الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسر. Bokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi déglu West Coast fii ci Kootu, dellu si waat nañ fii ci jataay bii di tafsirul Quran, suratu Ibrahima alayhi salaam. Ngeen ànd ceeg seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Touré. Aliyun Badara moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi xoon ak yow keroog Friday, muy àjjuma bi passé, ñu ngi woon ak yow ci suratu Ibrahima ca bopp ba rek, ñaareeli aaya, ñetteeli aaya, foofu la ñuy commencé. Wa laqad arsalna Muusa bi ayatina. Keroog bi ñuy jeexal suñ programme, waxoon nañ la ne yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi, Yàlla daf koo wax ne ko: yët isil naa la Alquran pour nga génne nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Nit ñi nag la ko waxoon, nit ñi mooy ñépp dugg nañ ci biir. Kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija naasa min azulumaati ila nuur, boobu lañ jàngoon bi passé. Jox naa la Alquran pour nga génne nit ñi yépp ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Loolu firi woon naa ko. Tey nag Tawraat lay wax. Yonentu Yàlla Muusa, Yàlla daf ko ne isil naa la Tawraat pour nga génn sa nit ñi, jëlee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci, jëlee leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Foofu la ñuy dooree tey. Suma borom ne: wa laqad arsalna, yónni nañ ñun Yàlla dëgg-dëgg, Muusa, yonentu Yàlla Muusa, bi ayatina, jox ko suñuy kaawteef, suñuy muxjisaat, miracle ya juróom-ñeent la. Yàlla ne ko an eey yow Muusa, axrij, génneel, xawmaka, sa nit ñi, mina sulumaati, ñu jógee ci lëndëm ak bokkaale, ila nuuri, jëm ci leer yi wéetal borom bi tabaraka wa taala. Alquran feeñalati na màggaayu yonentu Yàlla Muhammad, feeñaat na. Léppi Alquran daf ci feeñal leeraayam ak màggaayam ak ni ko Yàlla fonkee. Ci bopp sóora bi Yàlla daf ko ne jox naa la Alquran pour nga génne mboolem nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Ñi dem tuuti rek mu ne yonent Yàlla Muusa jox naa la Tawraat pour nga génne sa nit ñi, sa nit ñi. Gis nga ni utee, an axrij xawmaka, sa nit ñi laa la sant nga génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Yonent Yàlla mu ne ko li tuxrija naasa, kuy doomu aadama rek génne ko ci lëndëm, yóbbu ko ci leer. Ñaari aaya yi duñ benn, dañ niroo waaye duñ benn. Kii dañ ko yónni ci familim, kii dañ ko yónni pour ñépp, pour fépp, pour faaw. Sallallahu alayhi wa ala alihi. Waaw. Borom bi nee na ko Muusa, jëlal Tawraat, fexeel ba génne sa nit ñi ci lëndëm, lëndëm ak réeree Yàlla, yóbbu leen ci leer ak xam Yàlla, lëndëm ak réeree seen bopp, nga yóbbu leen ci leer yi ñi xam seen bopp, lëndëm ak seen wujjóot gi, yóbbu leen ci leer ak ñi réer ci seen borom ba xam ne affaire bi du ñoom, yóbbu leen ci lëndëm ak, jëlee leen ci lëndëm ak ñàkkaa jaamu Yàlla, Yóbbu leen ci leeri jaamu borom bi tabaraka wa taala. An axrij qawmaka min adulumaati ila nuur. Montor yi baax yëpp a bokk heure. Lañ la jàngaloon ci yonent Yàlla Muhammad rek, ndeysaan, biñ ñëwee ci yonent Yàlla Muusa, lu mel noonu la ko Yàlla wax. Borom bi ne Muusa: wa sakkirhum, waaral sa gaay, bi ayaamillaahi, ci xéwali Yàlla yi. Inna fi zalika, nekk na ci waare googu ngay waare, la ayatin, lu doy ak waar, li kulli sabbaarin, ñeal képp ku muñ ba topp Yàlla, sa kóorin kar aji sant xéwali borom bi. Waaw, wa sakkirhum bi ayaamillah. Ayaamullah mooy fani Yàlla yi. Fani Yàlla yi, loolu saahir bi la. Baatin bi mooy xéwali Yàlla yi leen Yàlla doon defal démb. Waaw, ba leen nekk purox. Waaw, ba leen nekk purox. Olof mu ne purox du gërëm ñamu daaw, fàtte na ko. Yàlla ne Muusa: waxal sa gaay, wa sakkirhum bi ayaamillaahi, nañ bàyyi xel démb, defaloon naa leen teraanga démb de. Te loolu même bu ko Yàlla waxee Muusa, mu wax ko nitam ñi, ñun ñii di jàng alquran, muy man ak képp ku koy déglu ci nga bokk, mooy fàtte démb baaxut, fàtte démb baaxut. Waaw, Yàlla defal la teraanga démb, tey nga jag fàtte ko. Yàlla defal la teraanga démb, nga am alal, fàtte ko. Ñu ne asaka nga bañ, ñu ne joxe saraxe nga bañ, ñu ne dimbale jaami Yàlla yi nga bañ. Yàlla jox la tiraanga, am tiraanga, nga nekk nit, tiraanga nga nekk, nga am xel, nga jël loolu yépp soppande ko ci ay caaxaan, nga fàtte borom bi la amaloon. Wa sakkirhum, waar leen, fàttali leen, bi ayaamillaahi, ci fani Yàlla ya démb. Fani Yàlla neex na di, mooy fani xiwal ya, ba leen ko fàtte, fàttali leen ko. Ku bëgg a dimbale nit, danga koy fàttali démb. Waaw, léegi nag Moussa ñëw na pour fàttali nitam ña démb. Soo borom ne: wa isqaala, ba waxee Moussa, yonentu Yàlla Moussa, li qawmihi, ñeexal nitam ña, na leen: uskuru, fàttaleku leen, nixmatallaahi, xewali Yàlla yi, aleykum, ci yéen démb, ba leen jam faa, fàttaleku leen démb. Waaw, xewal gi moo doon lan? Is anjaynaakum, ba musalee leen, min aali Firawna, ci Firawna ak ñim àndat. Waaw, yasumuunakum, daan nañ leen teg sool azaabi, mbugal mu métti. Wa yusabbihuuna, daan nañ rendi, abnaakum, seen doom yu góor yi. Wa yastahyuuna, daan nañ desal, nisaakum, seen doom yu jigéen yi. Wa fi saalikum, nekk na ci loolu, te mooy rey doom yu góor yi, bàyyi doom yu jigéen yi, li Firawna daan def, balaa un nattu, min rabbikum, gu tukkee ci seen borom, hasin bara aji màgg de. Kon Yàlla defaloon na leen xewal démb di, fàttaliku leen ko yéen bani Israila, ndax Firawna ngeen tombeetoon, te Firawna de doyoon na waar de. Waaw, mboolem kuy nekk dictateur, Firawna moo doon sa, moo la ci jiitu. Dictateur bu mag la woon, ndax pour bañ a ñàkk nguuram gi rek taxoon na doom ju góor ju judd mu rey, parce que dafa ne bu doomi góor yi màggee dañuy jël sama nguur gi. Doomi jigéen yi nag mu bàyyi leen fi, parce que dafa jàpp ne jigéen moom du jël nguuram gi, parce que buxaabaam yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo amee buur bu ne ñaare am nga ay jalang ak ay buxaaba yoo xam ne ñoom ñoo laa wax sa mbir. Buxaabaam yi ñoo ko waxoon ne ko léegi tey ki lay folli léegi mu judd, ki lay coup d'état nangu sa nguur gi léegi mu judd. Mu ne ah, ñu ne waaw, mu ne kon de danaa def pexe. Jigéen ju ëmb, jigéen ju ëmb dana ut ñum la booleet, ñoo xam ne ñoo laa contrôle ba kere ngay am 9 weer di am doom. Comme ni nit ñi di demee noos nii, jigéen ñi ni ñuy demee noos nii, docteur yi di leen contrôle, noonu lañ laa contrôler. Keroog bu doom ji di judd daf leen faa fekk. Noos yi nag lii seen liggéey mooy buñ foree rek rendi. Ñoom buñ foree dañu ngi ak seen paaga. Moom daal buñ foree, bu doom ji juddoo, ñi xool muy góor, ñi jël paaka bi rendi ci kanam yaayam, yóbbu dem sànni. Buy jigéen nag ñu wëccee ko. Loolu am na musiba wu ko gën a rëy. Léegi nag loolu ku leen ci musal du Yàlla. Ngeen mucc ci loolu ba pare nag bëgg a fàtte Yàlla nag. Moo tax yonent Yàlla Muusa, Yàlla na ko waaral gaa yi ci fani Yàlla yi. Fani Yàlla yi mooy lan? Mooy xiwal ga leen Yàlla defaloon démb. Kenn ku nekk ci ñun Bu jàmbatoo te itam bu fàttalikoo démb am na lu mën a muñee. Ku nekk ci ñun bu jàmbatoo te itam bu fàttalikoo démb am na lu mën a muñee. Te itam xewali Yàlla yi dafa yaatu. Boo ko fàtte fàtteloo da nga koy fàtte, waaye boo ko jéemee xam rek da nga sant Yàlla. Nga bokk ci jaam ñiy sant moo gën jaam ñiy jàmbatu. Ndax léeg-léeg nga dégg kuy jàmbatu fekk dara jotu ko, dafa bëgg a nëbbu xiwal gi ko Yàlla jox rek moo tax muy jàmbatu. Am na ku ne tekk fekk mu ngaa bëgg a dee. Kon yonent Yàlla Muusa, Yàlla nee na ko fàttalikul, fàttalil gaa yi démb. Waaw, démb métti woon na ca Égypte. Firawna di dictateur boo xam ne bëggut ku nangu nguuram gi, muy rey rek. Gis nga dictateur waxtu fu mu xamee ne nguur gi dañ ko bëgg a nangu ci man, li nga koy njëkk a xamee rek mooy reykati nit lay doon. Parce que boo reyee kenn, ñaar, ñett ba ñeent, bañ xam ne yow koo jàpp dootu sa mbokk yi dootuñ la gisati, nit ñi dañ lay daw, kenn du la ñemeetee jege. Loolu rek la. Waaye booy jàpp di tëj nii di génne, di tëj di génne, dañ lay ñeme. Waaye buñ xamee ne kuñ jàpp ñu ne jàppoon nañ démb Sàmba, ñu ne anamu, xeexee ko kay kenn gisatu ko. Ah, démba de jàppoon nañ ko, anamu, ñu ne xee kenn gisatu ko. Wallaahi léegi nit ñi commencé dala daw. Firawna moo ko dooroon. Yusabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum. Démb mooy tey, ba léegi loolu mu ngay xew. Ku bëgg sa nguur sax rek, li ngay def mooy di rey rek. Borom bi tabaraka wa taala ne fàttaliku leen démb ba ma ba xewal googu maa leen ci génne. Ndax nan laa leen ci génnee? Mooy yonent Yàlla Muusa mënoon nañ koo rey ndax ci xaj yooyu la judd, waaye man maa ko rawale ba màgg ci ron Firawna, màggee këram, nekk waxambaane am 40 at, ma yónni ko mu ñëw folli Firawna. Du ngeen fàttaliku loolu? Loolu xewal la, loolu la borom bi di wax. Kon liñ ci déggee mooy duut bani Israël, waaye ñun ñëpp nañ di fàttaliku démb xewal yi ñu borom bi tabaraka wa taala defal. Sama borom ne wa fàttalikul isqaala ba waxee Muusa, yonent Yàlla Muusa, li xawmihi ñeel nitam ña, na leen uskuroo fàttaliku leen nicmatallaahi xewali Yàlla yi aleykum ci yéen. Lan mooy xewali Yàlla yi? Is an jay naak is an jaakum, waaw, is an jaakum, is an jaakum ba musalee leen min aali Firawna ci Firawna ak ñoñam. Firawna ak gofamenam bi yasumuunakum daan nañ leen teg suul ansaabi mbugalam toccoo. Waaw, suul ansaabi mooy toccoo, di tëj di dóor rek. Wa yusabbihuuna daan nañ rey abnaakum doom yu góor yi, di jàpp xale yi góor yi ak waxambaane yi di rendi rek. Wa yastahyuuna daan nañ desal nisaakum jigéen ñi, ñu ne jigéen lañ fi bàyyi, dëkkab jigéen ñi neen du neex. Jigéen ak góor la ñoo boole mu doog a neex, waaye dëkkab jigéen ñi neen du neex. Waaye booba bëggut ko coup d'état, te xam na ne bu ëllëgee bu ñuy nangu nguuram gi góor a koy nangu, ndax bu xaaba yi wax nañ ko. Waaw, sama borom ne wa fi zalikum nekk na ci rey doom yu góor yi bàyyi doom yu jigéen yi balaa un nattu min rabbikum jógee woon ci seen borom xasin bara aji màgg de. Waaw, loolu de musiba wu métti la woon. Waaw. Wa fàttalekul ba tey istaazana ba nga xamee ne xamle na rabbukum seen borom ne la in zakartum bu ngeen santee Yàlla la azidannakum ñu yokkal leen, wala in kafartum bu ngeen weddi xiwal yi inna asaabi naka sama mbugal man Yàlla la sadiidun aji tar la aji métti la. Fàttaliku leen kàddu googu, Yàlla saxaloon na leen ne ku sant ma yokkal la, ku weddi xiwal gi ma mbugal la. Aaya boobu ba léegi mu ngay dem. Gis nga Yàlla lépp lum nettali ci alquran ci niti démb yi ñun ñoo ko moom. Waxoon na ko ca sorotu Hóod ne ko wa kullan naqussu alayka min ambaai rusuli ma nusabitu bi fuadak. Danaa la nettalil jaar-jaari yonent yi yépp pour sa xol mën a dëgër. Kon alquran lim ñuy nettalil ñoo ko moom, ñun ñi koy dégg. Yàlla nee na yëgle naa, xamle naa, saxal naa ne ku sant ma yokk, ku weddi xéwal gi ma wàññi la, mooy ma mbugal la. Kon sant Yàlla mooy ñaan gi gën a mag. Waaw, sant.